Mbokk yi, ñaari kilifteef yi ñoo fi ne. Sunu gos nag jubluwaayam dëgg mooy lépp luy mbaax da koy encourager. Loola moom du sujet fitna. Waaw, lu xew ñi Yàlla tuddee ay criminel, ñu ne nañ leen criminaliser, ñu ne sujet fitna la, nañ ko teg ci suuf. Y a quelque chose duñ ko mos a teg ci suuf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Institut Al Huda fii ci Popenguine ak ci Tiwaawoon mu ngi am ay daara yoo xam ne yenn yi internat la, muy internat yoo xam ne yenn yi sax ay internat moderne la. Am na tamit ci biir internat yooyu internat yoo xam ne dañ ko jagleel ay jigéen, ay soxna di leen jàngal, ak yoo xam ne it dañ ko jagleel ay góor. Niki noonu it am na cours en ligne yoo xam ne dañ koy def, nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna bi rek, moo xam guddi wala bëccëg wala suba wala ngoon, 24 heures sur 24, moo xam mag wala ndaw, góor wala jigéen, di nga mën a jàng alquranul karim. Moo xam da nga koy tàmbalee ci ijji wala fer nga ijji, da nga bëgg a yokk sa àlluwa, wala sax da nga bëgg a dem ba mokkal alquranul karim. Possibilité yooyu yépp am na fii ci institut Al Huda.
Yaakaar naa ñu bari ñoo xam ne alquran rawoon na leen te seeni occupation mayut leen léegi ñuy dem ca daara ya. Bu ñu yëgee institut bii ne ubbi na te mën na leen a jàngal, ñu nekk ci seen biir saal, ci seen biir kër, ci seen biir barabu liggéeyu, yaakaar naa da ngeen ci bëri lool ay candidat, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def.
Xanaa di rafetlu taxawaay yi Cheikh Mouhamed di taxaw ci wàllu jàngale ci ay anam yu wuute, ba nga xam ne ñu bari tolluwaay ya ñu toll du tee ñu mën caa bokk. Ubbil ko itam mag ñi nga xam ne itam dem nañ ba seeni liggéey ak seeni at moom itam am lu mu dox seen digganteeg yenn façon jàngin yi. Loolu lu am solo, lu jara roy la. Fexe daal ba njàng moom fu waay mën a toll rek ak nu situation mën a demee rek, ñu jàpp ndalal ko façon jàngin boo xam ne dana ko mën a jàngee.
Wa inna as-saa'ata la aatiya.
Niki noonu it bàyyi nañ xel ñi nga xam ne ñoom ñooy tuut tànk yi gën a féete suuf, ñi nga xam ne am na 3 at jàpp 5 at. Ñoom tamit amal nañ leen école préscolaire boo xam ne tamit internat la, nga xam ne ñoom dañ fi sax. Kon institut Al Huda ci année scolaire 2021 2022 ubbi na ay buntu inscrire am. Comme ni ngeen ko xamee, institut Al Huda dafay séddalikoo ci ñaari xaaj. Ki fiy jàngee day mën a jàng alquranul karim, nga xam ne ci lay yem rek ngir mokkal ko, nga xam ne mokkal bu dëgër bu teel lay nekk, nga xam ne diir bi mu fiy nekk du bari lool, ci kemtalaayu xale bi fi capacité am toll ci wàllu mokkal. Bu ko neexee tamit mu boole ko ak enseignement général, njàngum tubaab, comme ni nga xam ne noonu lañ ko xamee ci école français yi ci Sénégal. Incha Allah buntu bindu bi tàmbali na ci institut Al Huda. Mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yi nga xam ne moom ngeen di gis mu affiché. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Pour tous vos besoins en vente, location, bâtiment, travaux publics, promotion immobilière, une seule adresse au Sénégal. Groupe Jamal Corporation Char. On est au quartier Château d'Eau Nord, Mbour. Téléphone 77 289 45 45, 77 034 26 90. Yaa ngi Sénégal ba ci 14 régions yi. Mbébétu bépp nit mooy nga am sa kër mu ànd ak sécurité, nga mën ci suturlu ak sa njaboot. Jokkool ak groupe Jamal Corporation Sarl, seen professionnalisme di la jaay kër, jëndal la terrain, taxawul la say travaux, liggéeyal la ko ba mu mucc ayib, jox la sa ay caabi. Suñu professionnalisme ak respect ci suñu ay clients moo tax ñu di ñu woo fu nekk ci àdduna. Ak suñu équipe bu dynamique bi ak fi jamono toll, ku ci nekk war Nga am idée ci naka la sa kër war a mel. Dañ lay defal plan architectural bi, présenter le design bi, sa xol di sedd te tegagoo sax brique. Benn exemple ngi nii ngeen di seetaan ci benn villa moderne bu nekk en chantier. Ñu lay présenter salle bi naka lay mel, dugg ba ci cuisine bi, xoolal salle de bain bi, di la wan sa garage fan lay féete, nga mën a am idée ci kër gi nga war a dëkkee yow ak sa njaboot. Ñoo ngi fii ci Château d'Eau Nord Mbour. Nga mën ñoo woo ci 77 289 45 45, 77 034 26 90. Ginnaaw ba ñu amee équipe bu complète pour vous faire le design des plans coffrage, ferraillage et béton armé, équipe technique bu xarañ te man seen liggéey, ay électriciens professionnels, suñuy plombier seen liggéey dafa set wecc, suñu ay carreleur dañoo xarañ, doon li dalal sa xel saa boo ñu dénkee sa projet de construction ak foo munti nekk ci àdduna bi. Coow ci wàllu suuf bari na ci Sénégal, dañ lay utal terrain ak foo ko bëgg ci Sénégal, toppatool la say këyit, taxawul la travaux yi bam ni boy, ñu jox la sa caabi nga dëkk yaak sa njaboot. Ba tey ñu ngi ci wàllu immobilier, location, vente, jëndal la kër ak foo ko soxla ci Sénégal. Maanaam daal ci gàttal, lépp lu jëm ci wàllu immobilier, groupe Jamal Corporation Sarl moo ci teg loxo ci Sénégal. Jaay la kër, taxawu la sa liggéey, defal la plan, nga dëkk yaak sa njaboot ci jàmm.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi koy santaat santuk jagleel ci téere bii mu wàccee ci ñun, mu ëmb sunu lépp, sunu tedd ngay àdduna ak sunu tedd ngay àllaaxira. Di ko sant it ci xereñam gi nga xam ne feeñ na ci ni mu wàccee diina ji ak ni mu ko waajalee. Waajalee ko ci lan? Ku koy taxawee, tuddee ko yonentu. Yonentu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, ay yonentu yu bari jiitu woon nañ ko fi, nekkoon ñoo xam ne ñoom itam ñoo daan taxawee kàddu Yàlla ci kaw suuf. Ki ci mujj nag di sunub yonentu alayhi salaatu wassalaam, comme mbindeef la di yonentu, mbindeef moom day génn àdduna, yonentu gi nag daf fi des. Comme jëmm ji day génn àdduna waaye yonentu gi daf fiy des, loolaa waral mu sampal ko ay ndono. Ndono yooya tey mooy jàngkati diina yi, ñu jàng alquranul karim, jàng sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bi maanaa ñooñu ñooy bopp ndono yi. Waaye ndono yooyu itam dafa am ñuñ bokkal ndono li, mooy ñi leen topp, nangoo ànd ak ñoom ci dundu loolu suñ borom santaane ne nañ ko dund ci kaw suuf. Ñii nag ñooy taxaw jamono bu ne di wëttu yaxi waxyu yi, muy risaala bi. Yax bi mooy texte bi. Borom xam-xam yi lañ sant ne nañ koy wëttu ba buñ ci dugal araf wu ci bokkut, buñ ci yokk, waaye it buñ ci wàññi araf wu ci bokk. Kon loolu dafa bokk ci mission wu borom xam-xam yi. Waaye nag mission la boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala garanti na ne moom yax bi daf fiy des, moom moo koy wëttu. Ñaareelu wëttu gi mooy wëttu ko ci jàngale ko, jàngale baat yi, maana yam ëmb, ndigle yi ak tere yi, ñu jàngal ko jaam ñi ànd ci ak ñoom. Bokk na itam ci wëttu gi mooy baat yooyu buñ ko jàngee ba noppi di ko jëfee, lay càkkutéefu baat yi ci dund bi nag lépp ñu taxaw matalal ko ko. Loolu dafa bokk ci maanay ndono gi nga xam ne moom la borom xam-xam yi jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ñoom seen wareef la loolu nga xam ne ay àtte la yu nekk ci biir baat yi, ñu wàccee ko ci biir dund bi lépp. Looloo waral ñoom ñu di leen xoolee comme ndonoy ki Yàlla yónni woon, waaye sax ñi Yàlla yónni woon ñëpp ñëpp ñii ñoo leen doon. Seen mission itam ñu di ko xoolee comme mission boo xam ne bu fi yonent bi nekkoon alayhi salaatu wassalaam moom lay doxal. Loolu nag lu rëy la, maanaam yow boroom xam-xam bi li ngay doxal dañ lay xoolee ne bu fi yonent bi ñëwaatoon tey Alayhi salaatu wasalaam lii ngay doxal dong lay doxal, du ci yokk du ci wàññi. Bu boobaa matal nga kóllëre sa digganteeg li nga doonee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax borom xam-xam yi bi ñuy taarif mooy xamle, définir mission wu yii di borom xam-xam yi, dañ koo taarifee nii ñoom ñëpp ci gàttal ne al imamatu mawduatun li xilaafati nubuwati. Ñu ne kilifteef ci diina, kilifa lim yor muy kilifteef gi ndono la loo xam ne moo fi wuutu ak yonentu, moo fi wuutu itam ak solee. Solee mooy jiitu ak yonentu tegee ca. Ñu ne nag wuutu ko ci lan? Ñu ne wuutu yonentu googu ci jël àdduna tënk ko ci yonentu gi. Moo tax nekkul lu tuuti. Fexe ba jël doxinu àdduna tënk ko ci ni nubuwa gisee, maanaam ni nubuwa àttee. Loolu mooy mission wu borom xam-xam yi. Mu nekk mission bu jafe nag, ndax dafay laaj su boobaa moom ak boppam moo cay njëkk a tënku, waaye it képp ku koy déglu ànd ak moom da koy digal ne ko nañ ci bokk tënku. Te nubuwa gii mu bëgg a tënk boppam, tënk ci ñim àndal, dafa waroo ak sunu bànneexu bakkan yi ñun. Mu mel ni kon njiitul àdduna, maanaam njiitul diina, la gën a bëri fa muy jaar, la gën a bëri ci jamono day waroo ak bànneexu bakkan yi doomu aadama yi. Te nit dafa bëgg bànneexam lool, bëgg lu mu bëgg rek ñëpp ànd ca, wëcc ko ca, seetaan ko ca. Njiitu diina gii nag moom day ñëw waroog bànneexu bakkan yooyu yi. Moo tax du yomb. Ñaare la gën a bëri boo waroog bakkan yi ñu noonoo la nga, loolu mooy résultat bi. Te ña ngay waroog ñoom ci waroog seeni bànneexi bakkan, ñaare la gën a bëri borom yi dayoo la ñuy doon, kon du yomb. Borom yi man-man la ñuy doon, borom yi kàddu la ñuy doon, ay kilifa la ñuy doon ci àdduna. Ñooñu nag boo ñëwee bëgg a waroog seeni bëgg-bëgg, coono ñëw na. Moo tax kilifteef gii neexu la doxal. Jamono bii nu toll nag la gën a jafee doxal. Te lu mënta ñàkk la, faw kilifay diine yi rek ñoo koy doxal, ñoo koy donn, ndax loolu moom lu mënta ñàkk la. Bu boobaa nag mbokki jullit ñi, lenn rek kay am: juuyoog bànneexu bakkani doomu aadama yii nga xam ne ñoom la ñuy dundal ci kaw suuf, ngir lan? Dëppoog li Yàlla namm ci kaw suuf. Bu la ca kenn fekkee baax na, bu la ca ñaar fekkee baax na, bu la ca mbooloo fekkee baax na. Loolu nga wëccee ko suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy benn bi. Wa illaa nga dëppoog bànneexu bakkani ñi la topp bokk ak yow àdduna, juyoog sa borom. Loolu nag catastrophe lu musiba la. Saa yu amee rek da ngay gis ne kilifteef gi dafay def li ñuy tuddee ne démissionné na. Démission nag mooy mission bi ñu la santoon nga xëy a xëy tekki ndombo tànk gañ la takkaloon teg ci suuf, am geneen kilifteef goo xam ne yow moom ngay topp, ndax ñaari kilifteef a nekk ci àdduna. Loolu mooy xolu xutba bi. Xool ñi nga àndal, gis ci dayo, gis ci alal, gis ci man-man, gis ci kattan, ba mu yéem la, ëlëm la, nga ne ñii kat ñemewumaa waroog ñoom, ñemewumaa wax luñ waxut, ñemewumaa jaar fuñ jaarut, ndax dañoo bëri te yor kàttan. Nga ne kon naa démissionné. Su boobaa yow ñii xeex ndono yonent bi yaa ci jiitu, ñii desal gannaaw ndonol yonent bi yaa ci jiitu. Moo tax ab ku jàng diina na muslu Yàlla ci ànd ak nit ñi ci seen bànneexi bakkan yii. Lu nu dal tey looloo ñu ko teg, ay borom xam-xam yu démissionné. Bu boobaa nag genn kilifteef moo fi nekk, Naxantee fii nekk rek ñu naan kilifteefu diina gi goog àdduna, waaye genn képp a fii ne su boobaa mooy goog àdduna gi. Nga goog àdduna gi su boobaa comme borom xam-xamu diina bi démissionné na, fekki na ko gee moom lépp lu mu bëgg a doxal dana ko doxal, dana samp ay baar nga ne tekk doo ci wax leen. Dana ñëw ba ci sax njabootuk bopp mu ne leen ah lu ngeen bëgg, ñu ne ñun day dëppoo suñu bànneexi bakkan yi lañ bëgg, mu ne may naa leen ci sañ-sañ. Ku bëgg a njaaloo na njaaloo, ku bëgg a sàcc maanaam astaghfirullah, ku bëgg a njaaloo na njaaloo, ku bëgg a tux na tux, ku bëgg a naan sàngara na naan sàngara. Dem sax ba léegi ñu ne ku bëgg a doon sax góor jigéen na ko doon. May naa leen ci ndigal yéen ñu topp kilifa diina gi, may naa leen ci ndigal. Ah diina da koy bañ de, ñu ne mu ne malgré diina da koy bañ. Suñ kilifa gi da koy bañ ne mu ne aar naa leen ci kilifa gi ak diinaam jeeg tegsam yi, naan leen sàngara tux leen. Ba ma dégg genn kilifa gu yëkkatiku wax ci sama baar yii ak seen naanum sàngara mi ak njaalo gi ak nangam ji ak nangam ji. Waaw, foofu nag la ñuy xamee ne kon goog diina moom démissionné na. Ndax dañoo war a seetaan xaal bu mel noonu muy dem, Yàlla ne déedéet. Looloo waral ma daan yónni ay yonentu di salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Yonentu yéeg a bëri, ëpp nañ 100,000 ak 20,004. Waaye ku dem te kat ñëwandooruñ, léegoo léeg nag dana am ñaar ñett ju tase ci kaw suuf. Waaw, waaye la gën a bëri ñaar ñett ñu ci ñëw lañ andi woon bànneexi bakkan yi ñëw ruur ko yàqu ko dem. Suñ borom yebalaat keneen, du xaddi di yebal rek ba mu àgg ci 100,000. Mënoon na ne ñee ko dëgër bopp, ñii kat jaratuñ yónni kenn. Waaye moom moo ñu bind, moo ñu xam, moo tax mu yónni rek ba ci ki ci mujj. Mu ne ko demal wutal naa lay ndono yoo xam ne liñ lay doon ne kenn mënu koo far, muy alquran ji. Ba ñuy laxasee dénd bii mu ngi fi, kenn mënu koo far. Bu ko defee nag ñooñee ñoom itam buñ xaddi comme seen kilifa yi xaddi wuñu woon. Yonentu yi kat mosu ñoo xaddi, benn yonentu mos ta ñëw laaj ne waaw Yàlla lii nga ma yónni ndax am na ñu ma ci jiitoon? Mu ne ko 100,000 yonentu fekk jiit nañ la ci. Mu ne ah te yëf yi mel nii, mu ne ko waaw yeesalal rek. Ñu ni loolooy sunu wareef, yeesal leen rek. Sëriñ daara yi, yilimaan yi, kilifa yi, taxaw leen temm ci yeesal rek. Na yonentu yee daan yeesalee ba xëy a xëy kaw suuf amaat ñeneen ñoo xam ne ñuy yeesal doxalinu anbiya u lañ, maanaam ña Yàlla yónni woon lañ. Mbokk yi, ñaari kilifteef yi ñoo fi ne. Sunu gos nag jubluwaayam dëgg mooy lépp luy mbaax da koy encouragé, képp ku baax da lay jàppale. Waaw, loolu mooy mission wu sunu kilifteef gi. Lépp luy mbaax da koy encouragé, lépp képp kuy baaxal da lay jàppale, da lay dimbale, da lay soññ it nag. Ah gee it nag lépp luy safaan da koy jàppale, mbooleem ku ca ne da koy encouragé, da koy jàppale. Ñaar yi rekk fi ne mbokk yi. Moo tax jàmmaarloo bi du fi jóg ba ilaa abadil abidin wa dahri dahirin. Jàmmaarloo ba doxoon ke suñ diggante baay Aadama la ak Iblis al-lain. Jàmmaarloo la buy dox diggante force yi nga xam ne dañuy dox pour defar ak force yi nga xam ne dañuy dox pour yàq. Jàmmaarloo boobu nag jàmmaarloo bu làmbe la, matale sëkk dund bi lépp. Moo tax ñi fas yéenee taxaw ci li yonent yi nekkoon salawaatullahi wa salaamu alayhim ajmain, nañ xam ne danañ jàmmaarloog ñoom ci wàllu xel. Dana am xel yu rëy yu yaatu yu bëri yu ñëw di liggéey pour màbbu seenub liggéey ñoom. Ñu di ko wisaare nag, wutal koy njumtukaay muy réseaux sociaux yeeg partout. Lépp luy xalaat bu yàqu danañ ko fa jaarale pour lan? Yàq xalaatu suñuy njaboot. Kon jàmmaarloo ga foofa dana fa feeñ bu baax. Lépp luy xeetu yàqu der danañ ko def. Moo tax moment yi nu toll bee boo mboolem ku jóg pour defar mu waajal boppam, dégg nag lépp loo xam ne xeetu tuuma la, lépp luy xeetu tuuma.
Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a topp gaa yu baax yooyu, na ngeen bàyyi xel bu baax ne mën nañoo xëy a xëy tuumaal seen yilimaan yii ak seen wootekat yi diina yii ne sax ay góor jigéen lañ. Loolu na ngeen ko gànnaa yoo denc ko, yàggatu dara. Sëñ daara bee ca barab sàngam ab góor jigéen la. Te loolu Europe da koo def ba daanaka xaw ci réussir. La franc-maçonnerie mondiale foofa ca Europe, ba mu bëggee yàq diina ja fa nekkoon ñu koy tuddee christianisme, dafa former ay évêque, ay prêtre, ay moine, dugal ko ci seen jàngu ya, ñu jiite ko di def ay ñawteef, di ko def ci biir église yi. Yéen a ngi déggee scandale yu rëy yoo xam ne dañ naan pape sàngam moo ko def, te pape bi mooy kilifa gu mag ga. Est-ce que pape boobu ca diina jooju la bokk? Salaaw ñu préparé lañ dugal leen ci biir diina ji pour ñu yàq diina ji. Lépp luy ñaawteef mën nañ koo def ngir lan? Nit ñi gën a seexlu seen diina jooja. Moo commencé nag feeñ fii ci Sénégal. Yaakaar naa 2 fan yi xaw ma ñett sax, yéen a ngi dégg ñu naan ilimaan sàngam ci jàkka sàngam nangam ak i nangam, di wax ci moom lu ñaaw. Lu xam ngeen luñ ci jubloom? Yàq deru yilimaan yi ba kenn dootu leen déglu. Waaye ñun xam nañ ne yilimaan seexlu na ak mooy Yàlla, waxuma la ak nag muy dem bay doon góor jigéen. Yéen a ngi dégg it kenn ci membre ànd sàmm jikko yi, ay góor jigéen taxaw commencé di ko jam ay tuuma. Yooyu yëpp ci xuwas sarri la bokk. Moo tax na ngeen yeewu ne jar. Mën nañoo xëy xëy seen yilimaan ja ca seen quartier ya, seen jàngalekatub alxuraan ba ca quartier ba, ñu wax lu rëy lu ñaaw teg ko ci kawam. Bu boobaa nag lenn rek la mën a dimbale, muy lan? Yar ba ca suuratu nuur: lawlaa is samitumuhu danna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayra. Ab kàccoor bu ñëwee di la wax ci sa ilimaan bii, sa ba sëriñ daara bii, naan la def na nangam, nii la mel, yow dellul ci la nga jàngoon. Kii di wax ak yow ab kàccoor la, kii muy tuumaal nit ku baax la. Ah, da ngay dëggal waxi kàccoor ci nit ku baax. Wa qaalu haza ifkun mubin. Loolu na ngeen ko gànnaayoo ci moment yii nu toll. Lawlaa is samitumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanak hada buhtaanun azim. Lii nan ko gànnaayoo ci fan yii. Yaakaar naa li may junj yéen xam ngeen ko bu baax. Bu ko defee nag kon foofu la ñuy yemale tey xutba gi, ci xam le ne jàmmaarloo bu métti la, jàmmaarloo la boo xam ne lépp luy xeetu ñaawteef way ñaawal yi danañ ko teg ci kaw gaa yu baax yi, lépp luy xeetu yàqub der danañ ko teg ci kaw gaa yu baax yi. Sëñ daara yi nag yow ngeen préparé bu baax, yéen ak yilimaan yi, dékku xeeti ñaawteef yooyu nga xam ne daañ ko xëy xëy bettee leen ko, këpp ko ci seen kaw. Ci njeexteel nag ñu ngi fàttali suñu mbokki jullit ñi yépp, ku ko man ku ne, am na benn manifestation bu mag bu nuy waajal 20 fan ci weer wii, muy weeru février bii ñu dugg, 20 fan fële ca Ndakaaru. Lu waay doon def keroog bis booba mën na koo bàyyi ngir Yàlla ak fekkee ji lan loo xam ne dañ fay nasaxal mbon gi dugg ci réew mi te bëgg koo tasaare ci sunu njaboot. Mbon googu nga xam ne sàkku nañ ci sunu assemblée nationale ne nan ko criminaliser pour que mu bañ a law ci société bi, ñu delloo ñu càkkutéef la, ànduñ ci ak ñun. Waaye taxul nag ñu arrêté, taxul ñu arrêté de. Am na nag ku wax ne nañu arrêté ci sàkku criminalisation ndax sujet fitna la. Ah, sujet fitna la. Waaw, ndax sàkku wuñu foon criminalisation du vol? Ah, ñu criminaliser càcc moom du sujet fitna. Ndax sàkku wuñ foon criminalisation de viol? Ah, ñu sàkku criminalisation de viol moom du fitna, moom du sujet fitna. Te yépp fi criminaliser nañ ko. Ndax ñoom xëyu ñoo xëy criminaliser lu bëree bëri ci ay action, xeeti manifestation, ba tuddee ko sax terrorisme. Loola moom du sujet fitna. Waaw, lu xew ba buñ nee nag léegi lii Yàlla criminalisé, tuddee seeni bopp ay criminel? Fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin. Fee sax ca suratu Az-Zariyat lu mu wax? Inna ursilna ila qawmin mujrimin.
Ñi Yàlla tuddee ay criminel, ñu ne nañ leen criminaliser, ñu ne sujet fitna la, nañ ko teg ci suuf. Yaa quelque chose duñ ko mos a teg ci suuf. Yàlla ne nañ ko criminaliser, criminaliser ko boppam, danañ continuer di ko criminaliser, ndax xam nañ ne dafa bokk ci agenda bu mag. Non seulement ñun sàkkuwuñu criminalisation de l'LGBT, ab agenda la ñuy sàkku ne nag nañ ko arrêté. Agenda boobu dugal nañ ko ci ministère yi yëpp, 25 ministère yoo xam ne genre dugal nañ ko fa, wutal ko fa place. Forcé suñuy docteur ñu di leen defal lañ bëgg ci mpaj, forcé ñu ci suñu contribuable di leen faj gratuitement. Te yow mi nga xam ne yaay nit ku baax ki, boo demee bala ngaa dugg ci dumtati ba da ngay daggub ticket, boo demee ñu fayeeku la, te da ngaa feebar naturellement. Kee nag nga xam ne dafa feebar ci mbon ci LGBT, moom ñu waajal ko ay fajkat, forcé ko ci ne nañ koy faj gratuitement ci seeni poos. Loolu du mbon. Loolu lañ bëgg mu arrêté. Agenda boobu lañ bëgg mu arrêté. Agenda boobu ñu dugal ko ci biir école yi di ko jàngal suñuy doom lañ bëgg mu arrêté, arrêté ci média bi. Waaw, sujet fitna la nag pour ñi nga xam ne dañoo taxaw temm pour lan mbon tasaaroo ci société bi. Waaye sujet bu yiw la, bu baax la pour képp koo xam ne dafa taxaw ànd ak kàddug Yàlla den lim criminaliser nañ ko criminaliser. Yal nañu Yàlla boole ci ñooña. Moo tax manifestation bi, képp ku ko man ci dërëmam, 2 dërëmam, 10 dërëmam, 20 dërëmam, na jàppalanteeg mbooloo mi pour mu réussir total, ba mboolem ña nga xam ne ñoo nekkoon ci biti di pousser agenda bi xam ne ñee day di waa Sénégal lànk nañu, bañ nañu. Préparer leen ko ci seen i dërëm, préparer leen ko ci seen i jëmm ak seen déplacement. Nii nu koy waxee fii nag, yaakaar naa sunu mbokk yi limaan yu bëri ñu ngi ko niy waxee. Yow mi man 20 dong defal, bul xeeb. Am na ku man 40 dana ko def, am na ku man 100 dana ko def. Sa lu tuuti loolu nga man, bu ko xeeb, bu àndeek lu bari leekee man. Yàlla xeebut, yéemut. Bëgg nañu région bii bokk def record ci ñi nga xam ne ëllëg ñooy dem taxaw temm ci lan kàddug seytaane nañ ko yemale fii ci kaw suuf. Ñun nag sunu agenda yemul ci xeex ngóor jigéen. Sunu agenda mu ngi dafay continuer pour lan lii nu fi indi mu nekk njiit di imaamatu sar la ñuy xeex pour jëlee ko fi, indiwaat imaamatul xayr. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.